مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من رباني بسول. مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من رباني بسول.
Bismillah, aouzu billah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Barkeb borom Touba, barkeb Touba ak borom. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare baax. Ni nu baaxoo di ànd ak yéen saa su ne ci bisu borom Touba gi nga xayte ni tey jii di bisu màggal gi, di bisu safar. Tey jii ñu nekk fii ci Guédé Bousso, kër Cheikh Modou Mamoun Bousso al imam, di imaamu Touba. Booba tey dara manqué wut ci màggal gi. Ndeysaan, lépp loo xayte ne dagan na rek, ñoo ngi koy jëf ci màggal gi. Di ñaan saa borom Yàlla yàggal fi Cheikh Modou Mountakha. Ngeen ànd ak ñun ci sunu site bii di Kifne TV. Incha Allah, lépp loo xamante ni xew na ci màggal gi, ñu fas yéene dégtal leen ko. Kon mbokk yi, topp leen ñu, incha Allahu taala. Lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko gis, bëgg ngeen ko xam ci màggal gi, incha Allahu taala des nañ leen ko won ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Sëriñ Borom Tuubaa, barki xasaayit yi.
مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من رباني بسول. مصليا مسلما.
Salaamaaleykum soxna si, na nga def?
Maaleykum salaam, maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek.
Fan nga bawoo ba ñëw ci màggal gi?
Maa ngi bawoo Dakar, ñëw si màggalu Sëñ Touba bi. Ñu si ànd ak kontaante nag bu wér.
Ndeysaan.
Di ñaan nag at mu jot Yàlla nañ ko Yàlla di gën a yombalal.
Amiin.
Ñu koy gën a mën, ñun ñëpp ñu teewee ko.
Amiin.
Waaw, ñu ngi siy ñaan nag wér ak wérle, gudd fan ak fekkee, Yàlla yokk xéewal bi.
Amiin.
Waaw, di ñaanal nag sëñ bi nag Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin.
Ba si kanam a kanam a kanam a kanam.
Yaa booy, ban yëg-yëg nga am ci màggal gi?
Ah, xanaa kontaan rek, ndax màggal gi ren moom liñ naan dafa ala daw me moom, ndax yoon bi rek wane na ko.
Macha Allah.
Yoon bi rek moom wane na ko moom. Màggalu ren bi moom, man de ba ma dalee ñëw Touba ba tey moom, màggal bi moom mosuma ko gis. Parce que tali bi xat na, nit ñi bëri nañu. Touba daal macha Allah.
Waaye damay gis ni borom Touba mi tax ñu tal ko tey ji tamit, lim daj ci màggal gi, ndax chauffeur yi ak clients yi doon ñëw daj nañ ko ci màggal gi?
Ah, daj nañ ko, daj nañ ko, ndax ñun ñu ngi déparé 9h si suba, egsi fi 9h si guddi.
Alhamdulilah.
Daj nañ ko de moom, te ku ñëw nag jàmbat ko. Yoon bi moom li sëñ bi daj moom daj nañ ko.
Ndeysaan.
Démb rek bi may ànd ak sama xarit bi di dem côté fële ne marché Ocass, maa ngi ko naan li sëriñ bi daj daj nañ ko, ndax wër nañu jumaa ji ñetti yoon. Kenn xamul fooy jaar ndax ay bopp ni. Doo gis sax yoon yi. Kon xam nga daj nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla nag yàgg koy fekkee, teewe ko. Waaw, Yàlla rek may ñu wér ak wér la.
Alhamdulilah.
Borom Touba daal kenn mënu kaa fay.
Wallaay ndeysaan.
Kenn mënu kaa fay.
Kon borom Touba kenn mënu koo fay. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex, barki borom Touba.
مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من رباني.
Kon mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon rek, booba tey ñoo ngi fii kër Cheikh Modou Mamoun Bousso, feggoog jëwriñ joo xayte ni ñu miin la ci kër gi, muy jëwriñ Sadbu, di jàmbaar joo xayte ni kenn dootu ko ràññee ci kër Cheikh Modou Mamoun Bousso. Cheikh Sadbu, an lan nga ñuy indil ci dëgg-dëgg màggalu borom Touba gi?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xaadimihi wa salama tasliman amin. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla biñ suñu borom bi dimbalee ñu fekke màggal gi, di bis bi nga xam ni sëñ bi ci la laxasaayu woon jëm liggéeyal askan wi yëpp. Ndax moom ca rabbi masraw mi ngi wax ni: yaa malikal mulki yaa man jalaxan xawadin irham jamihal wara yaa xaadin rada. Irham googu nag Cheikhul Xaddim bawul kenn. Ndax moom suñu borom da ko wàcce kaw suuf ngir ndimbal ak yërmande rek jëmale ci jaam yi. Kon ñu ngi sant Yàlla, di ñaan sunu borom al Muntaxa Mbàkke yàgg fi te wér.
Amiin.
Sëñ Muudu Mamoun Bousso al imam yàgg fi te wér. Ñu yàgg fi daje di màggal, di santale sëñ Tuubaa.
مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من رباني بسول. مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من رباني بسول.
Mbokk yi, ba tey ni ñu leen ko waxee woon rek, ñoo ngi feggoog jëwriñ joo xayte ni kenn dootu ko ràññee fii kër sëñ Modou Mamoun Bousso, muy jëwriñ Modou Safiyatu, di jàmbaar joo xayte ni jàmbaar la goo xam ne kenn dootu ko ràññee kër Cheikh Modou Mamoun Bousso. Jëwriñ Modou, an.
Ana gan yëg-yëg nga amaat ci màggalu borom Touba gii?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa di leen nuyu bu baax te leen di sant. Di rafetlu bu baax liggéey bi ngeen nekk. Di santal sunu waa ju baax bii di Cheikh Mouhamadou Mamoun. Di ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool.
Amiin, amiin.
Mu ànd ak wér. Te bu geesoo gis dongo yi.
Amiin.
Yëg-yëg bi ñëpp am rek.
Ndeysaan.
Waaw, bi ñëpp am rek.
Ndeysaan.
Di fas yéene sant la Sëriñ Tuubaa bu baax sunu borom. Comme ni mu ko bëggee rek. Ca na mu ko bëggee, ca anam yo gën a rafet rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaye sëñ Modou, ku ne xam na ne buñ nee màggal, danañ wax bernde.
waaw, Waaw.
Ndax borom Touba moo ne santale leen ma Yàlla ma may ma lii te jox ma bis bii di màggal.
Waaw.
Ana ban façon kër sëñ Modou Mamoun la ñuy berndee jaamu Yàlla yi?
Jaamu Yàlla ci jiitu.
Waaw góor.
Waaw. Ñu jaamoo Yàlla. Ñu def fonk Yàlla yi. Te na mu gën a rafet. Noonu mbusoobe loolu rek a fiy dox.
Ndeysaan.
Bu dee wàllu xéewal nag moom dara du fi jeex. Waaw, waaw. Xéewal yi Sëñ Tuubaa yi moom macha Allah mi ngi fi.
Ndeysaan.
Waaw, te murit Sëñ Tuubaa yi jullit yi dong lañ koy jox. Sëñ bi sax day ko bañ bañ ni ko lu ko loo mën a, ku gën a mën a lekk ñu fay la.
Est-ce que
waaw, ku mën a xewlu rek, loo mën a gën a xewlu rek fay ka toll noonu.
Maanaam koo xëy ne bu ñu la taajalee xéewal.
Waaw.
Nga sant ci bu baax ñu lay fay.
Waaw, waaw, loolu dana loolu Sëñ Tuubaa dong ko am.
Maanaam ci xéewal gi sax dañ lay fay.
Xéewal yi rek dañ lay fay. Xéewlu ba sa biir fees. Boo naanee ca warga ñu fay la. Nga naan bisaab ñu fay la. Boo naanee loo naan ñu fay la. Xéewal yi.
Kon warga gi sax ci màggal gi la.
Warga wi ci màggal gi la, café gi ci màggal gi la. Gis nga soble saa ngi nii ak laaj ak ñoom ñëpp ñëw nañu. Vinaigre ak ñëpp ci màggal gi lañu. Tàngal ji sax ñëw na.
Waaw, tàngal ji.
Waaw, ku ñëw daal moo gën ku ñëwul. Lu ñëw it moo gën lu ñëwul.
Kon daal bernde daal, màggal daal bernde la.
Bernde, màggal daal àjjana la.
La ilaha illallah.
Waaw, saxaadatu daal ren daal ci màggal lañu koy xamee ñu.
مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من رباني بسول. مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من رباني بسول.
Kon mu mel ni ba tey noo ngi fii kër Cheikh Modou Mamoun Bousso. Gis ngeen soxna yi ni ñuy def xeetu ginaar yi. Liñ ne utal ginaar saaf te roof ko ba mu saf, boole ci ay yëf ci bisu màggal. Ginaar yi ñoo ngi koy saaf te roof nañ ko ba mu safit nag, boole nañ ci ay yëfit nag. Ñoo ngi toog ak Cheikh Duudu, moom it jàmbaar la ci kër Cheikh Modou Mamoun Bousso. Ku gis ni muy def ganaar yi, ni muy def ginaar yi, ni muy def xasaay yee ko raw. Cheikh Duudu, ana gan yëg-yëg nga am ci màggal gi?
Waaw, salaamaaleykum, di leen siyaar yéen ñëpp, xam nga, di kontaan si lii télé bi nii ñëw fii kër Sëñ Modou Mamoun Bousso. Di Kifne TV, di leen ñaanal, xam nga, xéwali saan baan télé bii nii jëm sa kaw sa kanam rek. Fi moom kër Sëñ Modou Mamoun Bousso moom loo fi def rek, suñ borom waaw da koy yokk. Parce que jëmm ji fi nekk a tax. Mooy Serigne Touba.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, lu ñu fi liggéey si màggal gi rek, suñ borom yokk ko, mu gën a kawe.
Amiin.
Si barke borom Touba Mbacke. Di kontaan si yéen bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Jëwriñ Massamba mi moom tamit borom baax la ci.
Ndeysaan.
Jàmbaar la ci dal bi.
Wallaay.
Moom mooy suñu jëwriñ.
Ndeysaan.
Moo ñuy jiital, di ñu teg si yoon, moo ñu yar.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan nañ loolu daal.
Ndeysaan.
Waaw, damaa mënul wax sax, mais xam nga, Il faut ma sànni si kàddu.
Ndeysaan. Cheikh Doudou, ndeysaan, duñ bàyyi ak yow, ndax ni ngay def ginaar yi noonu ngay def xasida yi. Du ñàkk nga mosal ñu ci ay bayit, ndax ku ne màggal wax xasaayit, wax jàng Alxuraan, te kër Cheikh Modou Mamoun lépp fi daje, lépp la sëñ Mamoun am. Kon lan nga ñuy bégale ci xasida yi? Foo jaar yoon la.
Ya maalikal mulki ya man jalla an xawadi, irham jamiihal wara, ya haadiyan rada, ya maalikal mulki ya man jalla an xawadi, irham jamiihal wara, ya haadiyan rada. Maa nekk si liggéey bi, maa ngi tuub.
Irham jami, yow yërëmal alwara mbindeef yi la daan ñaan sunu waaja sang ba, sunu sang ba Cheikh Saliou Mbacké. Kon lii day firndeel ni sunu jàmbaar ji Cheikh Modou Mamoun Bousso, sunu yaakaar ji Cheikh Modou Mamoun Bousso, la fa Serigne Saliou nekkoon fa la nekk. Yari dongam bañ na dar, duñ jeng, duñ réer, duñ ruur. Mbokk yi, niñ leen ko waxe woon boobu ba tey, ñoo ngi fii kër sëñ Modou Mamoun Bousso, fii ci Touba Guédé Bousso, ànd ak tutaan yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir kër gi, doon jàmbaar loolu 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 ci kër Cheikh Modou Mamoun Bousso. Ñu jàkkaarloo kenn koo xamante ni jàmbaar la ci liggéey bi, jàmbaar la ci kër gi, fii ci kër sëñ Modou Mamoun Bousso mi nga xamante ni mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Soxna Abi, ana gan yëg-yëg nga am ci màggalu borom Touba gi?
Ah,
Xanaa di sant rek. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke borom Touba. Di sant bu baax, di sant Serigne Modou Mamoun Bousso bu baax a baax. Moom mi nga xamante ni moo waral suñu teewaay fii te mooy suñu Sëñ Touba ci yoon bi.
Alhamdulilah.
Sant nañ bu baax a baax ci màggal gi, di ci am yëg-yëg boo xamante ne nii tubaarkàlla mënuñu ko expliquer.
Macha Allah.
Maanaam daal fuñ ko natt weesu na ko.
Wér na.
Sant nañ bu baax a baax a baax.
Wér na.
Sant nañ bu baax.
Ndeysaan.
Maanaam daal kàddu yi daal du mën a bari ndax xol bi fees na.
Waaye abi buñ gisee seen jekkaay yi, ku leen gis xam ne cofoo leen màggal gi. Te it li borom Tuubaa waxoon na teem ju nekk day gàcceel démbam. Ana màggalu daaw ba mu weesoo ak màggalu ren, gën yëg-yëg ngeen amaat ci màggalu ren ji nga xayte ni lépp doy na? Ban yëg-yëg ngeen ci am ndax seen laxasaay yi tarkal la?
Ah, xanaa di xalaataan li sëñ bi waxoon rek ba ñu soog a door daara ji. Nee na kiy def ak ki du def bu déwénee duñ bokk yem. Te sant nañ bu baax a baax, gis nañ yokkute bu baax ci kii bi. Di sant waa daayira bi yëpp.
Ndeysaan.
Di sant waa daayira bi Sahaadatul Muridin mi nga xam ne Sëriñ Modou Mamoun Bousso moo ñu ko tuddee.
Ndeysaan.
Sant nañ bu wér. Sëñ bi soxna yëpp ay jàmbaar lañ, góor Yàlla yi jiital ñu. Macha Allah. Maanaam gis nañ ci yokkute bu baax a baax a baax. Sant nañ leen bu wér moom.
Xeetu bernde yi, yan xeet ngeen ci waajal ci yoo xayte ni, ndax gis naa sànq ngeen di séddale yu garaaw yoo xamante ni maanaam nit ñi xëy nañ def tufe yu baax, maanaam ngeen joxewaat singom yoon, singom yi lu ngeen ci jublu?
Ah, maanaam sëñ bi daa wax ñu santale ko bisam bi.
Cey.
Maanaam daal bëgg nañ gan yi xewlu ba doyal. Moo tax bu ñu leen joxee kii rek, bëgg leen jox si ngom rek, ñu xaw a diseera waajal yeneen yi. Maanaam berne yi daal du jeex daal.
Du jeex daal.
Du jeex.
Kon de li suñ daa wax ne, li gars yi wax ne utal ginaar saaf te roof ko bam saf, boole ci ay yëf ci bisu màggal. Ne ataaya naana, pomme ak banaana, coco ak ananas, waaj ko ci màggal. Café ki suukar, Fanta, Coca jar, lépp lu sax ne waaj ko ci màggal. Te day mel ni Serigne Saliou Mbacké la ma waxoon ci ndaw ñaa ngi nii. Jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba doon def ci mag ñi. Ndeem yeewu ma ko barkeeloo ko. Ki nga xamante ni moo ne woon su ma leen jiitoo taxaw xaar leen, su ma gëstoo gisuma leen, wàññeeku jël si leen, du ma tàkkal yéen ba faw. Koo koy jëmmi Cheikh Modou Mamoun Bousso fii ci kaw suuf, ndax moo doyloo sëñ Mamoun jox ko jumaa ji. Kon mbokk yi, duñu bàyyi duñu tàggatoo ko ak yéen ba tey fii ci kër sëñ Modou Mamoun. Ana yeen kàddu ngay tàggatoo, soxna Adi?
Xanaa kàddu santaat rek.
Ndeysaan.
Santaat nañ suñu waajur yi bu baax, ñoom ñu xam ne dañoo judd fekk la ñu nekk ci liggéey bi.
Macha Allah.
Ñoom rek la ñuy sant. Ndax maanaam buñ ñu tàggatu woon ci yoon wi, maanaam dinañ safaan, te yoonu bon moo ëpp sax. Mën nañ ne moo ëpp yoonu baax.
مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من رباني بسول. مصليا مسلما على
Kon mbokk yi, ni leen ko waxee woon rek, ba tey ñoo ngi ànd ak yéen fii ci Kifne TV ak suñu page Facebook direct bi. Ñoo ngi siyaare mboolem seen ñi nga xëy ñoo ngi ànd ak ñun di ñu teewlu. Tey jii ñu ànd ak soxna yi nga xëy te ni ñoom ñoo ngi bawoo ba Mbuur, ñëw ci màggalu borom Tuubaa bi, ànd ak seen i jëwriñ, ànd ak seen i kilifa. Soxna Maam Jaara, ana lan nga ñuy indil ci tawfeex ñaanu borom Tuubaa defal ñu ko ci bisu màggal gi, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay te di leen jaajëfal ci teewaay bi ngeen teew fii. Di sant Serigne Touba bu baax ci boole bi ñu boolewaat ci màggal bi. Ah, di leen wax ni que mbégte mi, comme ni ko sëñ Mountakha waxee rek, ñu ngi koy dund bu baax. Yàlla dimbali ñu, macha Allah, màggal gi bu commencé ba tey xéewal yi ay na te ñu ngi koy dund bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek yàgg koo fekke te yàggal taxawaayam ci suñu kanam.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Jaara, waaye da ngaa tudd ku baax muy Cheikh Mountakha, di borom mbégte mi, te mu ne dina neex, dana yàgg, day gën a neex, day gën a yàgg. Waaye moom tey si tey màggal gii ñu nekk kër sëñ Modou Mamoun Bousso, ana lan nga ñu indi ci jëmm ji nga xayte ni mooy Cheikh Modou Mamoun Bousso?
Ah, sëñ Modou Mamoun Bousso, wax dëgg si Yàlla, bu ñuy wax ci moom fii ba suba duñ pare.
Ndeysaan.
Xanaa di wax ci yiwam.
Ndeysaan.
Oyofam.
Ndeysaan.
Ak laabir bi mu laabir rek ba tax mu boole ñu ci njabootam.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal moom tamit Yàlla guddal taxawaayam bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, macha Allah.
Kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Amiin, amiin, amiin. Soxna Jaara Bousso, bu ngeen gisee soxna yi nii ñu taaroo, ni ñu jekkee nii, nga xam ne ñeneen ñi ñoo ngi ca waañ ba, ndax mbooloo mi ëpp na lii, waaye ñëpp ñoo ngi ci waañ ba jàpp ci liggéey bi, jógee ba Mbuur. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal leen tawfeex, di ñaanal seen jëwriñ Pape Gora, di jàmbaar joo xamante ni kenn dootu ko ràññee fii ci kër Cheikh Modou Mamoun Bousso. Màggal bu jotee day futteeku miiraasu jëf jëfal borom Tuubaa. Lépp loo xamante ni moo ngi am ci kër Serigne Modou Mamoun Bousso, loxo Pape Gora génn ci. Kon ñoo ngi koy ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawfeex, defal ko sama daare ak mboolem seen waa Mbuur. Di nuyu soxna Jaara sama xarit, maa ngi koy ziare baax a baax, di am mbégte bu baax a baax, di ñaan saa borom Yàlla defal leen tawfeex waa Mbuur.
Li am solo mooy rek suñu borom dimbali ñu, rus ñu ñi ñu ànd ak moom ñu tàbbi ci liggéey bi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek lañu sàkku, amul leneen lu ñu soxla ci àdduna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yàggul loolu sëñ Mamoun moo ko jàppale ba sëñ Abo ak sëñ Ibrahima ñoo ko.
Barke Borom Tuba. Kon mbokk yi, ba tey rek ñu continuer ci li nga xamante ni moom lañ leen doon dégtal saa su ne fii ci Touba Guédé Bousso, ci péncu Serigne Mbacke Bousso, waaye kër Serigne Modou Mamoun Bousso al imam. Ñaan saa borom Yàlla yàggal ko sunu kanam, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Ñu ànd ak waxee te ni jàmbaar la ci liggéeyu Borom Touba gi, waaye jàmbaar la ci xaside yi, ñu gën ko miin ci Cheikh Bamba Diagne. Cheikh Bamba Diagne, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Bamba Diagne, nuyoo bi jotal na. Cheikh Bamba Diagne, an na ban yëg-yëg nga am ci màggalu Borom Tuba, rawatina yéen jànkatu xasaayit yi?
Bis bi moom naan ma wax la màggal gi Yàlla màggal, ndax ku ko màggal des na la màggal. Mais lu Bamba woote nga ko
Looloo di màggal, wallaay ndeysaan.
Màggal gi ñu mel ne tàmbali na démb ci buñ jullee tàkkusaan ba noppi.
Ndeysaan.
Jant sooyee la màggal gi tàmbali.
Ndeysaan.
Ñu ko dund ak mbégte.
Bi xubbin. Ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf Cheikh Bamba Diagne, kàddu yi matal na te it tegtalu na. Waaye buñ nee màggalu Borom Tuba gi, Borom Tuba daa woote màggal gi ne ñëw leen santale ma Yàlla, santale ma Yàlla, tàmbalee ko ci keef ginaar ba giléem, muy ñaari keef yooyu. Waaye Borom Tuba ci tukkeem bu sori bi, bu ko neexoon mu ne ñëw leen sant ma, waaye daa woote ne ñëw leen santale ma Yàlla, ndax ku santul nit doo sant Yàlla. Waaye ñun de Borom Tuba lim ñu defal yella nañu xam ko te war ko sant fu ñu toll, ndax ki tax ñu tal ko mooy Borom Tuba, ndax moo ñu dimbali dagg sunu buumu jaameel ne xat faxa kabla xat ba safar la fa dur wala wa nafu jaayi. Borom Tuba neen dagg nañ jéng yi, yan jéng lañ dagg? Buumu njaameel. Tey jii ñu mën a toog nekk suñu indépendance. Tey jii ju bisu màggal Borom Tuba 18 safar, lépp loo xam ne dagan na ci lu Yàlla digle, ñoo ngi koy lewatal fii ci Touba. Kon Cheikh Bamba, balaa ñu xuus ci waxtaan bi, danga ñuy indil dëgg-dëgg xasaayit yi, ñu lay taayee ko jotaay bi, ndax Borom Touba dane woon nañ ko defal lépp lu dagan. Njàngum xasaayit, ku ne xam ne Borom Touba ak xasaayit, diggante ak xasaayit. Waaye ki fi toogal Borom Touba it muy Cheikh Mountakha, ku ne xam ne diggante ak xasaayit. Kon Cheikh Bamba, an lan nga ñuy indil ci bayitu Borom Touba yi?
Bismillahi rahmani rahim. Jazaka jazaka ya xillu Ibrahima mawlaka xayral jaza wa muna daarika awlaaka. Jazaka ya xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daarika awlaaka. Jazaka ya xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daarika awlaaka.
Ndeysaan.
Fa'lam bi annaka indi zuridan abadan wa zaaka ribhuka fi dunya wa ukhraaka. Fa'lam bi annaka indi zuridan abadan wa zaaka ribhuka fi dunya wa ukhraaka. Fadum ala sidqi wal ikhlasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tanmu mazayaaka.
Ndeysaan.
Fadum ala sidqi wal ikhlasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tanmu mazayaaka.
Ndeysaan. Fadum ala siddiqi wal ixlaasi mujtahidan. Murid bu mag boobu Borom Tuba waxoon bayit yi, ci nga xamee ni Borom Tuba ñëwul di man-man lu, Daa dikkaale ak matam muy Serigne Ibrahima Sarr Njaañ. Moom la borom Tuubaa waxoon bayit yu tedd yi ci jëfe gim jëfee ndigalu borom Tuubaa. Borom Tuubaa léppam da ko tegoon ci tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Kon borom Tuubaa ci boppam das ko war a xam, das ko war a kennal, das ko war a ber, das ko war a yaakaar. Ndax yaakaar ku yaakaaru te borom Tuubaa lan yaakaar. Ndax moom léppam du woon lenn wu Yàlla ak yonent bi moom jëm borom Tuubaa. Moo tax ñu ne ko mu ne jaawatullaaha bil kitaabi ilaa duxuli jannato. Jaawatu dëkkaal na ak Yàlla kitaabi téeréem ilaa duxuli ba keroog may taabi aljana. Borom Tuubaa nee na dëkkaal na ak Yàlla dëkkaale gu wér. Ndax sali ala lazi mu jaari xayra bara yaasal masa yaa jaari. Taaxi njaareem néegu yaa rabbi yaa qudus yaa manaanu gum ci mën a doon. Borom Tuubaa dem na ba néegu yaa rabbi yaa rabbi yow sama àndandoo bi. Yàlla mi borom jaam ñi ko xul yaa jaari Ahmadul Xadim. Bul wax de sama àndandoo, waxal sama dëkkaale bi. Xul yaa jaari. Kon borom Tuubaa dafa dëkkaale ak Yàlla. Waaye dëkkaale gi mu dëkkaale ak Yàlla nag takku ak Yonent bi alayhi salaam. Muy laazamtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Daa takkoo ak Yonent bi alayhi salaam. Moo war a mu ne dallaani Yàllaahu ala Muhammadi wa xaadir Muhammadi samadi. Yonent bi alayhi salaam moo ko tegtal ci jëmmam ji moom jëm borom Tuubaa. Cheikh Bamba, tey si tey sa diggante ak borom Tuubaa, rawatina tawfeexu màggal gi, ana lan nga ñu ci indil?
Mbégte rek. Maam sëriñ bi dañoo amul suñu Sàmb Ngom ñu ko mën a fayee. Lu dul topp ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Te lépp loo xam ne ni bëgg na ko ñu ne ci.
Ndeysaan.
Loolu dong lañ ko amee. Bis bii nag lu ci waay jëf du ko rëcc. Ndax bis la boo xam ne ni lépp loo xam ne ni sëriñ bi am na ko ci la ko amee. Moo tax mu ne sant leen ma ci Yàlla. Nga xam ne loolu du lu tuuti.
Déedéet.
Nu ko waay defee dangay xewlu sax ñu lay fay.
Cey.
Sant Yàlla moo demee noonu. Yàlla suñu borom moo ne la in sakartum la azidannakum. La in kafartum inna azabi la shadid.
Ndeysaan.
Fii yéen a ngi sant may dolli. Waaye nag sama mbugal aji tar. Kon nag nga xam ne sant Yàlla ci la lépp daje. Sëriñ Tuubaa woote lu toll nii ne sant leen ma Yàlla. Nga xam ne loolu ñun dañ cee war a sant Yàlla bu baax a baax. Yëkkati suñu àddiyee, suñu luñ mën, xidma ak lépp rek def ci.
Ndeysaan.
Ndax ñun bis bi moo ñu teree tàbbi sawara. Waaw, bis bi moo ñu teree tàbbi sawara.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa dara nekkul woon yitteem lu dul liggéeyal yonent.
Kon mbokk yi, ba tey ni ñu leen ko waxee woon, ñoo ngi fii kër Sëñ Modou Mamoun Bousso al imam ci bisu màggal gi nga xayte ni Borom Tuubaa li mu am ci bis bi la ko amee. Ñu jàkkaarloo koo xayte ni kenn la ci kër gi, di jàmbaar joo xayte ni jàmbaar Borom Tuubaa la. Ñu gën ko miin ci Vieux Lamine. Di ko ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawfeex. Vieux Lamine, ana ban yëg-yëg nga am ci ba nga dikk see ci màggal gi ak tawfeex gi nga xëy ni Borom Tuubaa defal na ko, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, Massamba, ñu ngi sant ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku téléspectateurs yëpp. Di sant di gërëm bu baax a baax. Nuyoo bi nag dañ ko njëkkee ci yow. Waaw, ndax lépp lu mën a am rek, mën naa ne yow la. Waaye màggalu 2021 bi dafa nekk màggal ba nga xam ne ni man dafa ala dawme ci man.
Ndeysaan.
Ndax màggal yi ma ci jot a màggal yëpp.
Ndeysaan.
Li ma ci am ci màggal gi mosuma ko am.
Ndeysaan.
Te sabab bi yëpp yow la.
Ndeysaan.
Di la ñaanal suñu borom guddal sa fan.
Amiin.
Yokk wér gi.
Amiin, barke Borom Tuubaa.
Di sant nag Serigne Touba moom. Li ñuy wax rek. Mbiram amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Te bis bi dafa nekk bisu maanaam jëf jël la.
Wallaay.
Loo jëf rek, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko jëfal.
Wallaay ndeysaan.
Te lu waay def tamit da nga ko xeeb. Ndax Serigne Touba kenn mënul def lenn ci moom la nga xamante ni fay nga ko.
Déedéet, déedéet.
Ndax lam ñu mënal, suñu ko suñu waajur mënaloon, kon amaana tey ji fii ñu nekk nii duñ fi nekk.
Déedéet, déedéet.
Mais mënal nañu la nga xam ne nii suñuy waajur mënaluñ ko. Kon bis bi maanaam képp ka nga xamante ni rek maanaam jullit nga, war nga ko féete ak fépp foo mën a nekk.
Ndeysaan.
Di sant di gërëm nag. Ay, parce que kër gi tamit, ginnaaw Yàlla ak yonent bi.
Ndeysaan.
Sabab bi nee naa la yow la.
Ndeysaan.
Te nee naa la dund nañ fi la nga xamante ni duñu mësta am dara waaye néew na.
Ndeysaan.
Di sant di ñaanal borom kër gi, Yàlla yokkal taxawaayam.
Amiin, amiin.
Ndax dundam moom am na solo trop, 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 trop ci société bi.
مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من رباني بسول. مصليا مسلما على الرسول بإذني يا من رباني.